Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar. Tey nag damay ñëw di jéggalu waa kër maam Borom Touba yépp, ndaxte xam naa ñu ci bëri dañoo comprendre, ndax samay vidéo yi ñuy viralal ci TikTok bi dafa def 2 ans. Dafa am samay mbokku tiijaan yoo xam ne dañu doon def live. Ba ñuy def live, am ku dugg seen live ne Maodo demul géej. Au lieu que ñoom ñu tontu ko, ñu jël sama vidéo man dagg ko, dugal ko di si tontu kooku wax ni Maodo demul ci géej, ndax sama vidéo woowu def na 2 ans ci ginnaaw. Mu mel ni man wax ji wax ju bees la, te ki ko dugal kontam mi ngi nii, naa ko mentionné. Ndax lan da koo dugaloon? Ndax bëgg ay vues, ndax jóge nañ màggal te ñu ngi jëm période gàmmu, mu bëgg ay vues, mu dugal ko. Te mënuma dugg ci commentaire bu nekk di weddi. Moo tax ma def vidéo bi pour leeralal waa kër maam Borom Touba ni lii nii ngeen di dégg nii la demee. Di jéggaluwaat, di baalu àq bu baax a baax, di leen wax wax dëgg fa neex Yàlla, dañoo utiliser samay image.
Lii nag moo tax ñuy wax kuy wax ci internet bi, waxal wax joo xamante ni ëllëg bu ñu la ko génnee doo rus wala nga nekk fi di baalu. Ndax ndaw si dem ba léegi maa ngi gis vidéo bi ñu koy tontu ci li mu wax. Suñu maam El Hadj Malick Sy ak Serigne Touba dañoo séqoon lu rafet ba pare doon ay mbokk. Kon ñun ñi nga xamante ni xëy na Yàlla na toon ñuy wax ci lënt bi muy internet bi, waruñoo wax loo xam ne ëllëg bu ñu ko génnee dañuy nekk di baalu. Ndax ndaw si, man tey suba bi ma tombee ci kontam, dugg naa fa gis def mu def vidéo nii, dafa am ku ko republier waat, donte moom moo ko def. Ndax gàmmu muy màggal nekkul lig boo xamante ni ku nekk da ci wane ni maanaam lii waaw fii moo gën a neex, fee gën a neex, déedéet. Ñoom ñaar ñëpp ku nekk ci góor Yàlla yooyu da ngay wooteel suñu borom. Ndax màggal Serigne Touba ko woote 18 safar, kaa leen sant la ma Yàlla. Gàmmu tamit sunu maam El Hadj Malick Sy woote ko ci Tiwaawan di fa wéetal suñu borom. Kon ñun taalibe yi waruñoo nekk fii di indi loo xamante ni dañ koy exposé ci internet bi di wax lu ñaaw. Ndax le 27 juin 1922 bi sunu maam El Hadj Malick Sy wujjee suñu borom, Serigne Touba mi ngi ko fekk njaareem. Dafa yabar rakkam ja maam Cheikh Anta borom gaawaan, mu dem Tiwaawan ak ñam àndal, ñu seq diggante bu ratax, diggante boo xamante ni ba léegi nii dafay law, ndax dañuy demlante di dikkalante. Kon ñun taalibe yi nañu bañ di indi ay polémique yoo xamante ni ku ko ci wax ëllëg tamit da ngay rus. Waaw, ndax yaakaar naa ne loolu taxul ñu am jumtukaay yi. Sunu mag ñu baax ñi dañ fay liggéey bàyyi fi, te liñ fi liggéey bàyyi fi ñun tuuti nañ ngir yàqu ko, te buñ ko jéemee yàqu rek ñun ñooy sonn. Kon bëgg ay vues wala li ñuy wax viral wala ay commentaire wala yow yaa tey waxal lu la neex, jarul yenn yi. Ndax wax ju ñaaw ku nekk ko man. Ku jàpp ni mën ngaa wax wax ju ñaaw, nit mën naa def vidéo am tontu la ci wax ju ñaaw, mais nag loolu jaru ko. Ndem jéggalu na. Ah, kon soxna si, wax dëgg fa Yàlla, ku juum jéggalu dinañ la jéggal, waaye nag jàppal ni wax dëgg Yàlla kàddu yi rafetul lool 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 lool. Ndax Serigne Touba géej googu nga xamante ni fa la ko noon yi jaare la woon di woon ci coobareem, ne dañ ko doon yóbbu ngir sànki ko, mu dem def fa 7 ans 7 mois 7 jours, ñibbisiwaat 11 novembre 1902. Ba mu ñibbisee, tubaab bi yaakaar ni taal bi day fay, waaye taal bi gën a tàkk. Taalibe yi, góor Yàlla yi nga xamante ni ñi ngi woon Sénégal di jóge fan di ko fekk si Daarul Manaan, Daarul Manaan, mu def Daarul Manaan 3 weer, kalaama yi commencé waat, ñu yóbbu ko Mauritanie, mu ñëwaat, ñu yóbbu ko Ceyeen Jolof, mu jógee Ceyeen Jolof, ñu yóbbu ko Bokkatul Mubaarak di njaareem, mu nekk fa ba ni mu wujjee suñu borom. Kon Serigne Touba dafa nekkoon liggéeyal suñu borom, maam El Hadj Malick Sy tamit nekkoon di liggéeyal suñu borom. Kon nañu leen di wormaal. Man daal loolu laa wax ni ci soxna si, ndem jéggalu na, jéggal nañ la, waaye nag ak ku mën di doon daal, moo xam nga bokk si yoon ni wala feneen, tooñ baaxul.